Fa la lay tëddee ba nga nooy ba sa aana lax, mu ne la fa ñuq. Un bon jour nga xëy rek dégg ne kële takk na ko.
Parce que man dama nekk di liggéey ci benn kër. Comme ménagère. Léegi sama patron bi gis na ne man ko baax laa. Mu conseillé mu ne ma dama la bëgg may sama rakk bu góor.
Sa patron wala sa patronne?
Sama patron. Léegi au début nag ku góor ki dafa bañoon. Ndax nee na xale laa. Parce que boobu j'avais 20 ans yooyu, mu nekk kii xale laa, xale la te man maa ko mag. Léegi ñu doxal pendant une année. Ñu fàtte lool de. Une année après ku góor ki ñëw. Doxaan ma.
Rita, waaw.
Pas doxaan sax, mais dafa ñëw commencé di ma bind ay message: chéri, añ bi pare na. Chéri nii, chéri nii. Man tamit comme que man bañuma ko, soofuma. Ma commencé di ko répondre ay aussi par ay chéri, ay bébé. Ñu dem ba benn jour mu invité ma si néegam. Man comme que tamit ba mu foofu ma dem ci néegam. Ñu commencé
Ma chérie, da nga def écouteur xanaa?
Waa.
Dindi ko s'il te plaît, parce que sa nooyi bi mu ngi def bruit.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, mais boo dindee écouteur bi, bul def haut-parleur s'il te plaît, sinon duñ la dégg.
Def ma haut-parleur.
Jegel téléphone bi s'il te plaît, ma chérie.
Yaa ngi may dégg nii bu baax?
Waa, ñëwal.
Léegi ñu dem ba ci biir, ñu commencé di dund. Léegi moom dafa amoon benn gel boo xam ne def naa moom 2 ans. Gel boobu mooy ñëw, moo koy fóotal ay yéreem. Gel boobu day defar waa famille ay sukkaru koor, di tabaski, mu jënd leen ay yére jox leen, da leen di defar lu ne daal, parce que boobu dafa marié woon ba am ñaari doom.
Est-ce que yéen a ngi koy dégg? Parce que bu ngeen ko déggul, je suis obligée ma wàccee ko, parce que dafa mel ni ku def écouteur haut-parleur, mais nee na deful haut-parleur, mais dégguñu la bu baax. Wax dëgg Yàlla, ñépp nee nañ dégguñu la.
Yaa ngi may dégg?
Waaw kay, dégg ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, léegi dafa amoon gel boo xam ne gel bi moo koy defaral lépp. Gel bi dafa marié woon ba divorcé. Door a xamante kii ni may wax. Ñoom ñaar dund nañ 2 ans. Mais gel bi moo koy defaral lépp lépp lépp. Moo koy jël si yéreem dem fóotal ko. Indil ko. Mooy joxe su kër koor. Mooy tabaski day indi ay yére ne pour hôtesse. Moom daal day def lépp. Mais gel xale bu góor bi bañ commencé nekk, nee na moom xale bu jigéen boobu dafa am jikko yoo xam ne neexu ko. Mu ne ma mën naa am yow ma takk la. Ba tey waxuma yow laay takk, mais mu ne ma yow.
Mun na am, waa.
Waaw. Léegi mais xale bu góor bi mais du ma woo téléphone, du ma message. Benn jour ma ne ko: yow lu tax doo ma woo, du ma message yooyu? Parce que man dama lay nam. Mu ne ma yow ñoo ngi bokk même kër, lu tax ma lay jaru ma lay woo di la message? Te moom buñ.